Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat, di leen delloo njukkal ci suivre bi nga xam yéen a ngi koy suivre programme yi ak commentaire yi nga xam yéen a ngi koy def. Xëy na professeur du am temps pour ñëw di tontu si commentaire yi ndax liggéey moo ko dul permettre.
Effectivement, waaw.
Mais du ñàkk léeg-léeg mi ngi suivre Bëri ñuy apprécier vidéo yi, di la si gërëm, et cetera, et cetera.
commentaire yi, maa ngi koy suivre.
Ñu leen di remercier ci seetaan bi ñu koy seetaan. Di leen demande tamit ku ci seetaan vidéo nga gis ni am na solo, nga gis koo xam ne war na ko intéressé te nga jàpp ni yëgu ko, mun nga ko partager tamit, kooku yëg ni vidéo yi ñu ngi koy def, voilà. Parce que loolu dina tax liggéey bi di gën a tasaaroo, ñu bari di si gën a jëriñu, voilà. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, tey plante de la semaine dañuy ñëw ci bougainvillier. Waaw, bougainvillier mu nekk, xam naa tur bi moom su bëri duñ ko xam, mais dinañ xam garabu fleur yi xonk yooyu sax ci kër yi, dañ koy def ci miir yi. Voilà, ñëpp dinañ ko xamee noonu. Ñu bëgg a xam nag moom ay njariñam ci wàllum santé, parce que comme dañ koy gis ni ci dëkk bi rek, war na am lu mu war a mën a faj ak nañ koy jëfandikoo.
Jëfandikoo.
Waaw, léegi nag looñ ci baaxee?
Waaw, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar bu baax a baax ci plante bi nga xam ne indi nga ko, mu nekk plante bu bëri bëri njëriñ. Keroog damay xool ba caag ma ne Pape daal indilaat nga ma problème, parce que xam naa ni ba moytuwul naa ci def gëstu, parce que plante la boo xam ni, comme ni nga ko waxee rek, dafa bëri njëriñ te nit ñi utiliser wuñ ko. Man mi waxee yow, bi ñu nekkee xale suñu kër, sama papa bi mu tabaxee kër, da ko ci defoon, mooy fleur yooyu di génn ci mbedd bi noonu.
Pour sàcc duñ tam miir yi.
Waaw kay.
Xam ne may dégg.
Waaw, dafa rafetoon ci kër yi nag ay temps, des années 80, des années 70 yooyu.
Day rafet.
Dégg naa dañu bëri dañ daan ñëw sax suñu kër boobu, ñu ngi kër gaa ngi Caaroy, di seet si, di seetaan si kër gi noonu quoi, ndax fleur yeeg yooyu, mooy fleur yooyu amoon noonu. Léegi nag dafa bëri njëriñ, Pape, parce que dafa baax ci diabète ak insuline. Loolu mooy recommandé nag ñi nga xam ne dañoo amee diabète, ñu def test bi, ñu xool ko. Parce que c'est une plante la boo xam ni baax na ci trop trop trop. Xam naa mën naa ci gën a defaat samay recherche sax boobu moytu.
Waaw.
Ci diabète bi ak kii bi, insuline bi, surtout ñu jël insuline. Donc da cee am njëriñ trop, da koy ay leer naa ay documents yu bëri yu wane ne da koy faj. Donte kenn mënul utiliser garab yëpp nag, mais ñi am diabète mën nañ koy di jël tuuti. Day nettoyer aussi yaram, maanaam deru yaram. Maanaam ki koy naan. Garab la koo xam dañ koy naan. Donc dañ koy utiliser, bon, pour nit ñi xam. Parce que mooy li nga wax rek, ñu bëri yaakaaruñu woon ni fleur rek lay jariñ. Garabu fleur yi yu ci bëri, Pape, day faj, pour ñu wax ko nit ñi ñu xam. Fleur yi nga xam ne garab la, ce qu'on appelle les plantes à ornement. Nga xam ne ci kër yi lañ ko def nii pour rafetal. Yu ci bëri dañuy faj. Du ma ne yëpp ay faj de, waaye yu ci bëri dañuy faj. Donc bii nag da cee bokk. Donc gaaw na ci aussi cicatrisation, maanaam loo xamante ni góom la wala dara, pour mu cicatriser ko, pour mu wéral ko. Plante boobu baax na ci trop. Li ñuy wax ay infection cutanée, nga xam ne ci wàllu dermato, nga xam ne ay picc wala heure ak yu demee noonu, wala ñi nga xam dañuy amee acné, ay picc kanam ak yooyu, baax na ci aussi. Moom aussi day améliorer le système immunitaire doomu aadama, mais aussi day améliorer le système respiratoire, maanaam ñi nga xam ne dañoo am problème mu dënn ak yooyu. Lépp loo xamante ni ci wàllu dënn lay jógee, moom plante boobu baax na ci. Nga xam ne ci dënn beeg yooyu noonu da ciy joxe bu baax a baax. Ñi nga xamante ni tamit dañu amee yaram bu ëpp, obèse, moom it baax na ci. Ñi nga xam ne dañu amee infertilité, maanaam dañooy mënuñu am doom, que ce soit infertilité masculine ou bien infertilité féminine, maanaam góor goo xam ne am doom daf la jafe, wala jigéen joo xam ne jël ëmb daf ko xaw a jafe, moom it garab googu baax na ci bu baax a baax.
xaw a jafe,
Anti inflammatoire la aussi, mooy loo xamante ni anti inflammatoire bu ñu ko waxee mooy loo xam ne day faj métit métit, maanaam ñi nga xam ne dañu am tànk yu métti wala yu demee noonu rek, wala yaram buy métti, wala luy lépp loo xam ne métti métit la, daf koy wàccee bu baax a baax. Mais aussi day réduire le taux de cholestérol. Ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol ci bu bari seen yaram, moom it daf koy wàññi. Hypoglycémie, wax nañ ni hypoglycémie bu am doole la, maanaam suukar boo xam te dafa yéeg, mu koy wàccee lu ci gaaw la. Kon booy xool da nga naan li ci lim gën a spécialisé daal, maanaam boo doon def recherche bi, maanaam ci wàllu diabète nga koy gën a joxe ni lu ci am doole la.
Mooy premier point.
Waaw, parce que dafay résistance à l'insuline. Donc kooku jar na defar ay recherche daal, Pape, dañ ci def ay recherche bu baax.
Incha Allah.
Day dimbali nit ki aussi sur les infections urinaires, maanaam ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu Tuur ndox aussi daf ci baax.
tuur ndox.
Ñi nga xam ne dañu am les systèmes digestifs, nga xam ne du ñu lekkee du gaaw a rees wala yu demee noonu, moom it baax na ci. Baax na aussi ci anti-diarrhéique, ñi nga xam ne dañu amee biir buy daw.
Nga xam ne biir bi daw dafa leen a sonal. Exemple, mën nañ ko utiliser aussi, baax na ci, dina ko arrêté. Ñi nga xam ne dañu amee fièvre, yaram buy tàng, baax na ci. Ñi nga xamante ne dañu amee problème mu cerveau aussi tuuti, baax na ci. Ñi nga xam ne dañu amee hépatite aussi, baax na ci. Donc garab gaa ngi bëgg a bëri njëriñ ni keroog dafa toog ba càgg.
Te xool ni mu jegee rek.
Ni mu jegee.
Ñu ko fi romb rek.
Waaw, moo tax ma ne àddina daal li lay jegee rek doo ko xam.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nag Pape, yooyu lañ ci indi woon ci njariñ yi nga xamante ni moom xam nañ ko ci yi nga xamante ni moom daf koy saafara. Muy fleur boobu nga xamante ni day nekk ci kër yi. Naa ñu bëri buñ gisee image bi dinañ ko xam.
Waaw, xàmmee nañ.
D'accord.
Garab kay sénégalais xàmmee nañ.
Xàmmee nañ ko, waa kay.
Mais rafetal rek ay miir lañ ci Ci xam quoi.
waa kay.
Mais da ci utilisation bi nag moom, ban partie ci garab bi la ñuy utiliser ak nan lañ koy utiliser?
Waa Utilisation bi ñaari partie laa ci xam. Muy xob yi wala fleur bi.
Ak fleur yi.
Fleur yi, waaw. Fleur yi boo ci amee lu mat 15 fleurs à peu près. Moom boo ko amee moom pour 1 litre d'eau. Bu dee xob yi, une quinzaine, vingtaine ba trentaine. Moom it moom ngay infuser pour 1 litre d'eau. Moo léegi bu fekkente ni fleurs yi am na, mën nga jël fleurs yi. Su fekkente ne période la boo xam ne amul fleur noonu, xob rek la am, mën nga jël fleur, mais moom fleur la boo xam ne, waaw, moom fleur la boo xam ne tout temps day am fleur, waaw. Donc fleur yi moo ëpp vertu que xob yi en général boo ko jëlee. Donc soo ko jëlee moom da nga koy infuser ci 1 litre d'eau. Soo ko infuser ci 1 litre d'eau, après moom boo koy naan nag da ngay wut benn kuddu lem. Bu fekkente ni koo xam ne amul jabet la quoi. Bu fekkente ni amoo jabet, mën nga ci boole lem, mais bu fekkee da nga am jabet, mën nga bàyyi lem bi. Mais boo jëlee benn kuddu, benn kaas, benn kaasu ndékkikaay ba mu fees, da ngay jël benn citron, benn limon, nga paccal ko ci, jël benn kuddu lem def ko ci, yëngal. Yëngal ko ba mu jaxasoo. Nga naan ko. Léegi loolu ngay naan deux fois par jour. Maximum nga ko def trois fois par jour. Suba, midi, ngoon. Waaw, su fekkee midi bi du la fekk sa kër, nga ko jël suba par ngoon. Waaw, bu ko defee noonu lay demee. Boo ko jëlee daal, jël benn citron xar ko ci digg bi, benn xar bi ngay jël pajal ko ci, beneen xar bi nga denc ko ba koy defaraat. Jël benn kaas cuillère lem, def ko ci, yëngal, naan. Jeex na. Nga def di ko répéter deux fois par jour ou bien trois fois par jour, incha Allah.
Waaw, loolu jàppandi na trop.
Jàppandi na, waaw.
Jàpp ñu bañ koo négliger.
Waaw.
Jàppandi na koo xam da nga xam ko am dafa am jabet, nga wax ko mu essayé ko. Waaw, ba pare dafa am comme dafa am yoo xam ni li tax fajoo ko neex mooy maanaam même bu la dara jotul, mënoon nga ko jël consommer ko. Parce que day mel ni comme ñun la pomme day faj benn feebar. Même boo feebarul feebar bi, pomme lekk la.
Lekk la.
Waaw, dafa am garab yoo xam ne moo tax daal garab yi dal xel.
Da ko jël.
Lii ci la bokk.
Non, dafa baax, dafa baax, waaw, dafa baax. Da day boo ko jëlee sax day soulager sa yaram. Maanaam da nga oyof. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo diisoon noonu, buñ ko jëlee day wala seen tànk yuy diis wala yu demee noonu, suñ ko jëlee dañuy am beneen oyof, da lay rajeunir daal. Maanaam da ngay mel ni ku nekkal xale. Nañ ko essayé xool quoi.
Waaw, bio la, 100% bio.
100% bio la.
Waaw, macha Allah, am na solo. Kon professeur, ñu ngi lay remercier. Di jox rendez-vous ñi ñëw suivre ba vidéo bi di ñëw, nga xam dina ñëw ci huile essentielle De la semaine incha Allah.
Ok.
Huile essentielle boo xam ne day am fi disponible. Nga wax ñu ay njëriñam ci wàllum wér-gu-yaram pour nit ñi mën koo bàyyi xel bu baax a baax.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool, waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool? Daaray alquran ngi nii ji wuyoo daaray Sëriñ Modou Gueye Pire, nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool. Waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye, nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal. Moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi, waaye itam yar leen ci diine ak lislaam. Mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la, maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax, maanaam daaray moderne. Daaray moderne nag, boo leen ko déggee, mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions, waaye itam di lekk-lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko, waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk.
20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions. Ñoo ko déggandoo, daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér. Waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng, boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs. Waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité, 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, wooteel ci 77 536 83 85. Di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, maanaam ci mpaj. Di leen xamal itam daare alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Ñàkkuran, foofee ca kër Ousmane Ndiaye.